رمنا سكور الذي بالكاف والنون ما شاء يفعل من باد ومكنون. رمنا سكور الذي بالكاف والنون ما شاء يفعل من باد ومكنون. بالله جل هو رحمن مقتدرا وهو الرحيم تسامي وهو يغنيني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci Daaru Xuddoos, ci pàkk bii di Bayti, jàkkaarloo ak Sëriñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ni moo toogee jotaayub Cheikh Mamadou Moustapha, ci kàddu yoo xam ni day liggéey bu mu sumb parce que yéene defal Cheikh Mamadou Moustapha ci kër Sëriñ Touba, te parce que yéene ànd ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi rek nu fas teewlu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen yëgal liggéey bu ñu bëgg a tàmbali Jurbel, mu Njaareem, muy yeesal kër Sëñ Tuubaa ga ci kër gu mag. Ginnaaw bu nu ko yëgalee xalifa bi wala Xaaji Mouhamad Lamine Baara Mbakke ak Sëriñ Cheikh Mati Lay ak Sëriñ Muntaxa Mbakke, noo ngi ko bëgg a tàmbali alxamis le 14 mai, muy 14 ci weeru tubaab bii nu nekk. Noo ngi ko yëgal taalibe yépp ak cheikh si ak bokk yi. Lu waay am te bëgg ko def ci liggéey bi, muy ciment, weñ, xeer, suuf wala xaalis, boo ko indi daañu la ko ci defal. Danañu joxe numéro téléphone boo xam ne lu waay bëgg a xam, boo wootee ñu wax la ko ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Mbàkke. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ndigal a ngoog lu tukkee ci Cheikh Ahmadul Muxtaar wahaballaahu lahu maa lahu muxtaar, muy jëmm ji nga xam ne tey moo fi jëmmal Cheikh Mouhamadul Moustapha mi fi jëmmalan Xaadimu Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam. Muy ndigal lu jëm ci yeesal kër ga nga xam ne mooy kër gu mag di këru Njaareem. Sëñ Tuubaa tudde woon ko Madinatul Munawwara, daan ko wax Buqaatul Mubaaraka, te wax ca bayitam yu siiw ya: raamu masiri ila Jurbel la daa lësasin law aayanu sirra ma fi seyri ma raamoo, ak la mu àndal ci ay maanaa. Dellu wax ca ne ca bërëb boobee, ci kër googee, lahu xitaabi aamatal sasin lada buqaat yallati tuniirul balada. Foofee la waxee bayit yii. Muy kër goo xam ne am na fa 15 at yoo xam ne génn ko depuis 1912 ba ci 1927, ba ko fa Cheikh Mouhamadul Moustapha fekkee, jël jëmmam ju sell ji andi ko Touba, denc ko fii ci jumaay Touba ji. Diggante boobu yëpp Cheikh Ahmadou Bamba ci kër googi la ko doon dund, fi la doon jaamoo Yàlla, fi la doon diyaale Yàlla, fi la doon tagg Yonent bi salaay salaam, ba fi la koy gani wàlli yu gani Yàlla, lu ne lu ne lu ne fekk na ko ci kër googi, ba mu ne wenn fépp fu ne ci leer ak alquran jaxasoo na ba yor darajey kaamilu alquranul karim. Kon Sëriñ Ahmadou Muxtaar ubbi na buntub xéewal, ubbi na buntub njariñ ñeel képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa te bëgg a jariñu. Mi ngi ciy soññe bokki taalibe yi Daaru Xudoos yëpp ak jëwriñ yi, waaye yoonu murid yëpp ku ne xam ne ñoo bokk këru barkeelu goog yi. Te it wóor nañu ne suñ ci yëngoo rek dana feeñ ci adduna, dana feeñ it ci waa àllaaxira, ci ay ngëneel ak i xéewal ak barke yuy war a wàcc ci jamono, ndax kër gu saf sàpp Sëñ Tuubaa la. Kon nu ànd ak si Ahmadou Muxtaar ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey boobu yi ba mu àgg ak jàmm, mu jébbal ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jébbal ko sëñ Mourou Moustapha, murid yëpp di ko jariñoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Waqdi xawaaija lasina daamoo fi xidmati wahab lahum maaraamoo, tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Nu ngi sant nag mboolem presse bi yëpp, Ak site yi nga xam ne am nañ yéene fas yéene yaatal liggéey bi, ànd ko ak sëriñ bi ba mu àgg, te ñoom lislaam rek yitteel leen, rawatina mbirum sëriñ bi. Nu leen di ziyaare bu baax, seen mbokk Sëriñ Mbay Longoor, saaxib Maktabati Nuur. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Mbay Longoor di jëwriñ ci Bayti. Bokki taalibe yi, kon noo ko déggandoo, kàddu gaa ngi noonu bàyyi ko waat ci jëwriñu kër Cheikh Mamadou Moustapha, nga xam ne danañ ci yëg ni dafa laxasaayu di roy ci taxawaay ba Cheikh Mamadou Moustapha taxawoon gannaaw Cheikh Ahmadul Khadim. Mu mel nag Serigne Mamadou Moustapha wàccoon na, ndax da daan wax ni buy santaane bu liggéey bi mu koy tàmbalee woote ko wàcc na, kuy si wàcc nga moo ci des, kuy si wàcc na yaa ci des. Serigne Ahmad mi ni ngeen ko déggee daf caa tàmbalee ak li mu am, waxtaane ko ñi mu bokkal taxawaay ci Daaru Xudoos, waxtaane ko ñi mu bokkal yoonu kër Serigne Touba. Kon ñoom wàcc nañ, tàmbali nañ ko, nun taalibe yi noo ci des. Nan góorgóorlu nag ba fexe ba mag ñi amoon tawfeex dajeeg Serigne Modou Moustapha nañ wàcce woon nu leen ñu wàcce ni. Bis bi nag ma ngi koy tàmbali alxamis la ñuy tàmbali liggéey bi, di 14 ci weeru mai, di war a doon 18 ci weeru wolof ci njaareem, muy buqaatul mubaaraka. Bu ko kenn fàtte, yàlla na borom bi defal tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Billahi jalla huwa rahmanu muqtadiran wa huwa arrahimu tisami wa huwa yughnini bi ghaniytu anil arbabi fi abadin wa artaji minhu ajran ghayra mamnuni. Ilayhi qad tubtu za bay'in wa zahzahani anil manahi wa an af'ali majnuni. Wajjahtu wajhi lahu bi zikri za.